As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki fasalu ala dikri, ginnaaw ba ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi sant ak a nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu nekk ci keppaangu gi, di ci jiital ki nekk ca bopp ba mooy Serigne Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal saa borom guddal fan wi te yokk ko ak wér te mottali mboolem ay naalam. Naka noonu lañuy nuyoo ki nga xam ne mooy jëwriñ ji Serigne Mourtala Abdou Samad, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, di nuyu it di jaar ci moom di nuyu mbooleem koo xam ne mi ngi ci keppaangu gi, bàyyiwuñ kenn. Kon bu ko defee ñu ñëw ci seen ñetteelu bind ci téere bi ñu tuddee al Muwatta te al imam Malik taalif ko, ñu tàmbale woon ko depuis ajon bi jàll ba ci tegee. Kon tey dañuy daal di continuer ndax ni ngeen ko xam ne tàmbale woon nañ téere bi, tàmbale woon nañ ci xam ne borom téere bi ak téere bi mooy lan, ba duggoon ci téere bi ba jotoo jàng ñetti xadis. Kon dañuy ñëw tàmbalee ci ñeenteelu xadis bi, muy xadis bi nga xam ne moom ngeen di tiim. Xadis bi ñu war a jàng tey mu tàmbalee ci wa xaddasani an Malik. Xaddasani ki koy wax mooy Yaxya, moom xames nañ ko, taxaw nañ ci duruus yi jàlloon. Wa xaddasani an Malik an Zayd ibni Aslama an Ata ibni Yasaar wa an Busr ibni Said wa an al A'raj kulluhum yuhaddithunahu an Abi Hurayra. Sanadu xadis bi Malik ibni Anas moo xam nañ ko, Zayd ibni Aslama moom it romboon nañ ko, Ata ibni Yasaar moom it romboon nañ ko. Ki desaan nag mooy Busr ibnu Saïd, moom it am madani la, nekk fiqa, nekk xaafid, bokkoon ci taabiina yi. A'raj mi nga xam ne ci moom la jëlewaat, moom mooy Abdurahman ibnu Hurmuz, moom it junjoon nañ ko, bokkoon na ci sëriñu Malik yi, moom fiqa la, nekk aalim. Ne ñoom ñi ñëpp nag ñoom ñooy nettali jëlee ci Abi Hurayra. Kon Zayd ibn Aslam moom moo nettali jëlee ci Ata ak Busr ak A'raj, ñoom ñëpp ñoo koy nettali. Ñoom ñett nag ñoo jëlee ci Abu Hurayra, mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlua ash-shamsu faqad adraka as-subh, wa man adraka rak'atan min al-asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-asr. Xadis bi li muy wax mooy ci kaw képp koo xam ne danga dab ab rakka ci suba, xamal ne wala boog njëkk jant bi fenk, xamal ne suba ga dab nga ko. Koo xam ne takkusaan dangaa dab ab rakka njëkk jant bi soo, xamal ne dab nga takkusaan ga. Loolu la xadis bi di wax. Waaye waroo xam-xam ne wuute nañ ci xadis bi naka lañ koy déggee, wala boog ci lañ lay wax ndax dab nga googu da cee jublu dab nga waxtu wa, wala boog dab nga julli ga bu fekkoon te julli mbooloo wala yu mel noonu, wala dab nga àttee julli ga wala yu mel noonu. Sikk sàkk amul ci ne képp koo xam da doon julli ànd ak imaam wala yu mel noonu, bu fekkee dab na ab rakka ci julli ga, kooku dab na àtteb julli ga, naka noonu dab na ngëneelul julli ga. Loolu waroo xam-xam yi wuute wuñ ci. Léegi nag mu des ndax dab nga waxtu woo wala déet, foofu moo xaw a am ay wuute yu bëree bëri. Ndax xadis bi daa am ñoo xam dañuy wax ne xadis bi li ko tax a jóg mooy waroom ngànt yi, ñi nga xam dañoo amoon ngànt ñoom ñoo ko tax a jóg. Masalan jigéen koo xam dafa amoon régal ginnaaw ba mu daal di làpp, wala xale boo xam dafa nekkoon xale ginnaaw mu nekk mukallaf njëkk jant bi so, njëkk jant bi fenk, wala ab chrétien boo xam ne dafa tuub wala yu mel noonu, wala koo xam dafa xamoon daal di xeppaliku. Ñu mel noonu lañuy wax ne bu fekkee masalan maanaam bi seen ngànt li dañee diggante seen diggante mën nañ fi am ab rakkaa ci waxtu wa, wala am nañ ab rakkaa ci waxtu wa, kon ba day wane ni kon julli googa war na leen. Loolu la Ibnul Xaasim wax, nga xam ne ko xadis bi kon di ko tax a jóg mooy warom ngànt yi. Xadis bi nag zaahir bi ni mu waxee dab nga julli ga, loolu kenn waxul ne masalan ku doon julli benn rakka, ku julli benn rakka ginnaaw ba jant bay fenk, xamal ne julli koo baax na, mën nga koo dagg, nga xam ne daanaka loolu mooy zaahir bi. Ay war a xam yëpp dëppoo nañ ci ne faaw da nga ci dekkaat benn rakka. Kon ku julli ab rakka njëkk jant bay fenk, julli ga dam nga ko, maanaam mooy ne lépp ak jooxa la, maanaam fayoo. Waaye nag du tee da ngeen war benn rakka boo xam ne mooy mottu julli ga. Loolu ñëw na ci yeneen turuq yoo xam ne moo koy gën a leeral, wane ne da nga koy mottali benn rakka. Waroom ngante yooyu nga xam ne nag ñoom lañ tudd, te mooy jigéen goo xam ne dafa amoon régal, wala kooku nga xamee ne dafa nekkoon gone ginnaaw ba mën a nekk mukallaf, Wala yu mel noonu, wala ki nga xam ne dafa xëm. Loolu war xam-xam yi wuute nañ ci kañ la ko julli ga di war. Li nga xam ne mooy mazhabu Malik mooy bu fekkee jigéen dafa laab, dañuy xool digganteem ak li tee jant bi so ñaata rakka la fi mën a julli. Ginnaaw bañ ci génnee nag ci mazhab bi la muy sangoo, maanaam ginnaaw bañ ci génnee ak laabam, maanaam dañuy nattale diggante bi bu demee laab bàggal ba noppi ñaata rakka la mën a julli. Ñu wax ne bu fekkee masala li mën a julli ci diggante jant bi so mën na fee julli juróomi rakka, kon ba dañ naan ko tisbaar ak takkusaan lépp war na la, ndax ñoom ci xadis bii lañ sukkandiku, maanaam ci zaahiru xadis bi lañ sukkandiku. Ndax boo dañuy wax ne ñeent rakka yi dañ koy moomale tisbaar, mu des benn rakka, benn rakka ñu moomale ko takkusaan, te julli boo ko moom bu amee benn rakka rek mel na ne dam nga waxtu wa. Kon ñoom li fekk mën ngaa julli benn rakka ci waxtu wa rek xamal ne waxtu wa faatu la. Kon naka noonu ko nga xam ne gone loolu masalan nekkul mukallaf, ginnaaw mu nekk mukallaf, mais digganteem ak jant bi so mën na faa julli juróomi rakka, kon ba tisbaar bi daf koy war, takkusaan bi daf koy war. Ndax ñoo dañuy jàpp ne tisbaar ak takkusaan dañuy bokkaale waxtu ba jant bi so, dana ñëw ci waxtu yi ci kanam tuuti ci xadis bi ci teg insha allahu taala. Loolu mooy mazhab al imam Malik. Naka noonu bu doon ci julli ca guddi ga it masalan bu fekkee dafa laab digganteem ak fajar mën na faa julli ñeenti rakka, boobaa timis ak gee daf koy war, ndax dañuy jël ñetti rakka yi daal koy moomale timis, benn rakka mi daal koy moomale gee. Bu ko defee kon ñaari julli yëpp daf koy daal di war. Bu fekkoon ne lu yées juróomi waxtu, juróomi julli moo des ca jant ba ba muy so, wala boog lu yées ñeenti rakka ca ba jant ba fajar di fenk, kon boobaa julli gu mujj gi rek moom lay julli. Masalan bi mu laabee dañooy gis ne diggante tisbaar ak takkusaan ñett rakka la fa mën a julli, ñett rakka wala boog ñaar jëm suuf, kon ba tisbaar ga moom du ko fay, waaye takkusaan ga rek moom lay fay. Loolu mooy mazhabu al imam Malik. Bu fekkee mazhabu Shafii nag moom it ci hadis bi man daf koo déggee comme zahir bi ci kaw, moo tax jàpp ne jigéen bu fekkee dafa làpp digganteem ak jant bi so mu mën fay julli benn rakka képp, boobaa ne tisbaar takkusaan gi yëpp daf koy war. Nga xam ne kon moom day wuuteeg imam Malik yi. Imam Malik moom day jël ñeent rakka ba ko moomale tisbaar ba mu des benn bu doo ko moomale takkusaan. Mais bu fekkee Shafii moom du ko ci fekk, moom day jàpp ne maadaama tisbaar takkusaan ñoo bokk benn waxtu, day dem ba jant bi so, kon li fekk mën nga cee julli benn rakka képp, ñaari julli yëpp daf lay war. Naka noonu bu fekkoon ca fajar ga jigéen ga bi muy laab mën na faa julli benn rakka, kon ba timis ak gee ñaar yëpp daf koy war. Loolu mooy mazhabu Shafii. Naka noonu bu fekkoon ca gone ga wala ka tuuboon wala yu mel noonu yëpp ate bi benn la. Bu fekkee ne mazhabu Abi Hanifa moom it daanaka moom mazhabu Maalik ñoo bokk, waaye fa ñu wutee mooy sew sew boobu mooy ne ñoom duñu wax istiraak gi ñuy wax gi mazhabu Maalik di wax, maanaam tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokkaale waxtu ak Shafii di ko wax, ñoom duñu wax loolu. Ñoom dañuy jàpp ne bokkaale waxtu boobu amul. Moo tax ñoom dañ naan bu fekkee masalan des na lu mën a julli bi rakka, takkusaan gi rek moom lay julli, takkusaan gi rek moom lay julli, waaye tisbaar mu ne jàpp ne waxtoom génn bu yàgg. Moo tax kon bu desee loo xam ne mën na faa julli ab rakka jëm kaw dana fay takkusaan gi. Kon ñu ñëpp boo xoolee ci xadis bi ci lañ sukkandiku. Léegi nag mu des masalam koo xam dafa xëm lan mooy atteb xëm, ko xam ba xëmbiliku ndax julli daf koy fay wala déet. Li nga xam ne moo siiw nga xam ne lépp ci war a xam danañ wax, loolu mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu Abdullah ibn Omar, mooy mazhabu Abi Thawr, mooy mazhabu Ibnu Shihab, al Hasan al Basri, Ibnu Sirin, ñu bëree bëri ñoom li ñu wax mooy xëm ku ko def boo ximbali ko doo fay julli. Ñoom dañuy jàpp ne xëm mook dof ñooyam, ah nit ki bu xamee lépp loo xam daf koo xam ci waxtoom, bu ximbali ko fekk waxtu wa jàll, waxtu woowa du ko fay, ak donte julli dafa néew ak donte julli dafa bëri ñoo ci am. Loolu mooy mazhabu war a xam-xam yooyu ma tudd. Ñi safaan ak ñoom nag mooy ku mel ne Ahmad ibn Hanbal, moom dafa safaan ak ñoom carrément. Ñoom moom dafa jàpp ne xëm mook nelaw ñooyam, nga xam ne nit ki bu xamee bu ximbali ko julli yëpp daf ko war a fay, ak lu ñu bëree bëri bëri daf ko war a fay. Bu fekkee ne mazhabu Abi Hanifa ak waa Kufa ak ñi ànd ak ñoom, ñoom dañuy teqalee, dañuy wax ne bu fekkee nit ki dafa xam julli yoo xam ne bëriwul, masala mu xam benn julli wala ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom, boobaa bu ximbali ko julli gi daf ko war a fay. Ndax ñoom dañuy sukkandiku rek ci asar bi ñu nettali ci Ammaar ibn Yaasir, ñu wax ne mas na xam lu mat juróomi julli, mais nag ba mu ximbali ko daf koo fay. Ñoom ci lañ sukkandiku. Ñu ne nag la nga koy déggee moom bu fekkoon dafa xam lu ëpp juróomi julli, boobaa bu ximbali ko du ko fay. Waaye nag ñoom seen rëyu boobu boo demee ci Istidkaar bi bu Ibn Abdul Bar day wane ne loolu daif jiddan la, ndax li xaw a li yoonu maanaa rek mooy ñu wax ne xam moom benn dañ koy jàppee nelaw, nga xam ne nit ki bu xamee bu ximbali ko day fay, wala boo ñu jàppee ko ak dof nga xam ne du fay. Mais amaa di ko teqale di ko limité ci juróomi julli, loolu rëy la boo xam ne dëgërul. Te fi ñu sukkandiku mooy Xamaar dafa xamoon juróomi julli moo tax mu fay ko, loolu tekkiwul ne bu xamoon lu ëpp juróomi julli du ko fay. Moo tax ñoom seen rëy boobu daif la. Waaye li gën a wér mooy xam nit ki bu ko defee Bu ximbali ko du fay, li nga xam ne mooy waxi mooy mazhabu Malik ak Shaafi ak lépp ci waroom xam-xam yi. Naka noonu it waroom xam-xam yi wuti nañ ci koo xam ne da doon julli ab rakka, da doon julli ginnaaw ba mu julli ab rakka, ginnaaw bu jant bi daal di fenk, ndax julli gi daf koy continuer wala déet. Li nga xam ne moom la waroom xam-xam yu bëree bëri wax mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal, mooy mazhabu jumhur, mooy ne julli gi daf koy mottali ngir sukkandiku ci xadis bii nii. Donte xadis bi sax ni waxee ci zaahir bi sax leerut, waaye dafa ñëwaat ci yeneen turuq yoo xam ne day wane ne na continuer julli ga, boo ko defee lépp nekk ak joox. Ndax al-Bayhaqi nettali na ko tekki ne summa salla ma baxiya ba'da tuluu'i shams. Am na xadis, am na riwaaya boo xam noonu la ñëwee. Naka noonu imaam Buxaari nettali na ko ci ida adraka ahadukum sajdatan min salaati al-asr qabla an taxruba ash-shamsu falyutimma salaatahu, wa in adraka sajdatan min salaati subhi qabla an tatlua ash-shamsu falyutimma salaatahu. Nasaa'i nettali ko faqad adraka salaata kullaha illa annahu yaqdi ma faatahu. Naka noonu ñëwaat na ci yeneen turuq ci al-Bayhaqi moo wax ne man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlua ash-shamsu falyusalli ilayha uxra. Nga xam ne kon ñëw na ci turuq yu bëree bëri yoo xam ne day wane ne ki nga xam ne doon julli benn rakka ginnaaw ba jant ba fenk, day mottali julli ga doole ci benn rakka, boo defee lépp nekkuk jox. Waaye ànd ak li muy leer leer leer, mazhabu Abi Hanifa ñoom dañ caa wuute. Kon ñoom dañuy wax ne ki nga xam ne doon julli benn rakka ginnaaw ba jant ba fenk, boobaa julli ga daf koy dagg, suñu ko àggale. Ñoom xadis yi dañ koy taawil, maa lim ne li ne masalan julli ga mat na, masalan lim ne dab na rakka ba, wala boog dab na suba ga, maanaam dab na payoor ba, dab na payoor ba, waaye nag du tax julli googu baax, faaw daf koy dagg. Ñoom fa lañ sukkandiku mooy ñoom dañuy sukkandiku ci xadis bi nga xam dafa ñëw di tere julli ci waxtu yooyu noonu, mooy xadis bu siiw boobu nga xam ne yéen islam dafa wax ne ñetti waxtu ngi yoo xam ne dañuy tere ku ci julli, bokkoon na ci mooy jant bu buy fenk, dañuy tere ku ci julli. Bu fekkee jumhur yu dañuy jàpp ne tere googu tere ak naafila la, nga xam ne kon ki nga xam day fay ak julli wala mel noonu bokku ci, ndax farata moom saa boo ko fàttali ko mën nga koo julli. Waaye fekkee mazhab Abi Hanifa ñoom dañuy jàpp ne julli yëpp lañ fay tere, maanaam tere gi moom ñëw na rek, moo xam day julli far wala mën a doon. Dañ koy xiyaas masalan, dañ koy yemale tëbës gi ak korite, ni ki nga xamee ne dañoo tere ku fa woor, nga xam ne kon moo xam da ngay naafila wala da ngay fay farata wala lu mën a doon, suñu fa woor ndax tere gi dafa ñëw. Ñoom dañuy jàpp ne kon waxtu yi nga xam ne xaalis dafa ñëw di ko tere, naka noonu benn julli mënu ko faa julli. Kon bu la fekkoon ngay julli it ginnaaw ba nga amee rakka ginnaaw ba jant ba fenk, boobaa da ngay dagg julli googu. Loolu mooy seen mazhab, waaye dañ cee wuteeg jumhur. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy ahkaam yi nga xam ne moo aju woon ci xadis boobu noonu, wala boo xëy na noonu lañ ko mën a tënkee ngir xëy na amaana buñ toppee leeral mën na gudd lool. Kon ñu jàllaat ci xadis bi ñu tegee, muy xadisu juróomeel bi ci téere bi. Moo wax ne Malik an Naafi wa xaddathani an Malik an Naafi mawla Abdillahi ibni Umar anna Umar ibn al-Xattaab. Yaxya mu ne Malik nettali na ma, mu jëlee ci Naafi. Naafi mii nii mooy mawla ibn Umar, moom tuddoon nañ ko, bokkoon na ci sëriñu imam Malik yi, bokk na ci ñi siwee lool, nekkoon xaafid, nekkoon muhaddis boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ak dëgëram. Nga xam ne bal dañuy wax ne maanaam li ñu tuddee silsilatu dahab, nga xam ne mooy silsila bi gën a dëgër, mooy Malik an Naafi an Abdullah ibn Umar, comme ni ngeen ko xamee. Moom nag moo nettali daan ne anna Umar ibn al-Xattaab. Foofu nag am na sew sew, ndax Naafi moom fekku fi Umar. Kon xadis bi munqati la, maanaam Naafi mawla ibn Umar anna Umar ibn al-Xattaab, diggante Naafi ak Umar am na ko fi dox. Kon xadis bi moo tax ñu ne munqati la. Mais nag teewul, comme ni nga ko waxee ca darsu bu njëkk ba, mboolem ahadis yi ñëw ci Muwatta, nga xam ne yi day nekk ay munqati, yi nekk ay mursal, yi nekk ay balaaxaat, wax nañu yëpp jokk na ci yeneen anam. Moo tax Muwatta kon xadis bu fi ñu xadis bu wér la. Moo tax xadis bii nii Ibnu Abdul Bar wax na ne nettali nañ ko ci yeneen turuq yoo xam ne xam nañ ki dox ci diggante Naafi ak Abdullah ibn Omar, ndax ñëw na ci ñu jëlee ko ci Ubaydullah ibn Omar, mu jëlee ko ci Naafi, mu jëlee ko ci Safiya bint Abi Ubayd, moom mu wax ne anna Omar ibn al-Xattaab kataba ila ummalihi. Kon foo gis nga ne jokk na. Naka noonu Abdurasaq nettali na ko, mu jëlee ko ci Maamar, mu jëlee ko ci Ayyub, mu jëlee ko ci Naafi, mu jëlee ko ci Abdullah ibn Omar, mu wax ne anna Omar ibn al-Xattaab kaza wa kaza. Kon hadis bi jokk na ci anam yu wér a wér. Li mu wax nag mooy anna Omar ibn al-Xattaab kataba ila ummalihi inna ahamma amrikum indi as-salaatu faman xafidaha wa xaafada alayha xafida diinahu wa man dayyaxaha fa huwa lima siwaha adiya. Omar ibn Xattaab neen dafa bind ay jaraafam, maanaam ñi nga xam ñoo ko teewaloon ci raison yi, comme ni ngeen ko xamee, moom ma ne ko amirul muminin. Léegi nag gox goxaan yépp day wut ku ko fa teewal, koo xam ne moo ko fay nekkal, ñu koy wax gouverneur wala boog amir wala yu mel noonu. Da leen mas a bind leetar bi daal leen ko jox ñoom ñëpp, mooy li nga xam ne moo gën a yitteel Moo ma gën a ñor ci seeni mbir mooy julli. Maanaam li ma leen tegee foofu, li nga xam ne moo ma ci gën a ñor, moo ci gën a yitteel mooy julli. Omar ibn al-Khattab, kon ni nga ko xamee, moom dafa yittewoo woon lool julli ñi, maa ñi nga xam ne moom moo leen jiite, suñu borom te teg ko ci seen kanam, da leen daan yittewoo di leen bàyyi xel. Moo tax it jaraaf yi nga xam ne ñoo la tegoon ci raison yi ngir ñu nekkal ko fa, daawul jug ci di leen nemmeeku, ku ci def la war di def mu daal lay folli, naka noonu di leen digal lépp loo xam ne lu baax la. Ndax dafa am hadiis boo ñu dafa wax ne képp koon suñu borom daf koo sàmmloo ak njaboot, na leen nemmeeku ci di leen laabiire, wala boog bu ko deful, bu leen dul laabiire, du mos xetuk àjjana. Man istaraahu llahu rahiyatan falam yuxitha bin nasiha lam yarax raihatal janna. Ibn Abdul Bar noonu la ko nettalee. Moo tax kon Omar daal leen nemmeeku bu baax a baax. Léegi li mu wax ne inna ahamma amrikum indi as-salaatu, loolu day wane maanaam doole gi nga xam ne julli am na ko. Ndax dafa wax ne li gën a yitteel mooy ak julli. Loolu comme ni nga ko xamee, ndax ñëw na ci ay ahadis yu bëri bëri yu wane ne julli mooy li gën ci jaamu Yàlla yi ginnaaw ba gëm Yàlla jàllee. Ndax yéen salaam laaj nañ ko ban jëf moo gën ci jëf yi, moo xam ne julli ci njëlbéenu waxtu wi. Mu tekki ne julli googu nag moom képp koo xam ne sàmm na ko, képp fa man xafidaha wa xaafaza alayha xafida diinahu. Fa man xafidaha mooy Ibnu Abdul Bar day wane ne fa man xafidaha mooy képp koo xam ne mi ngi sàmmonteeg julli yi ci xam lu li nga xam ne mënu caa ñàkk, mooy li jëm ci julli yaak attey julli yaak yu mel noonu lépp mu daat koy xam te di ko defee nam waree. Loolu mooy fa man xafidaha wa xaafaza alayha. Albaaji day wane ne mënees na ko déggee mooy te mu sax ca, te mu sax ca, maanaam képp koo xam ne li la war ci julli yaa ngi koy jéem a xam te di ko defee noona te sax ca continuer, booba xafida diinahu. Am ñu wax ne wa xaafaza alayha, ku mel ne Ibn Abdul Bar mooy nee na nga koy sàmmanteeg moom ci di ko def ca waxtoom te di ko gaaw a def it boole ci. Kon fa man xaafada alayha wa xaafada alayha, loolu lay gën a jamtale. Waaye ku mel ne bàjji moom day wane ne xaafada moom bu ñu ko waxee mooy loo xam ne da nga caa sax continuer, maa loolu lay tegtale ci loxo, xaafizu ala salawaati. Kon maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi koy joxe nam waree te ba noppi sax ca continuer, nee na koo ko def boobaa wattu nga sa diine. Lim na nag xafida diinahu, maanaam képp koo sàmm, sàmm na diineem. Ku mel ne Albaaji day wane ne manees na koo déggee ñaari anam. Benn dafa bëgg wax ne wattu na la ëpp ca diineem. Waaw, maanaam la ëpp ca diineem def na ko, nga xam ne masala dafa wattu na diineem rek ngir wane ne julli dafa am importance bi mu am, mais jubluwul ne lépp diineem def na ko. Waaye nag importance bu rëy bi mu wax rek moo day mel ne kon lépp diineem wattu na ko. Comme ni ñu waxee ne alxajju xarafa, nekkul ne aj Màkka xarafa dong la, am na yeneen i ponk, waaye xarafa daf caa gën a yitteel, moo tax ñu ne alxajju xarafa. Kon bu ne wattu na diineem day wane ne kon julli poids bi mu am ci biir diine ji, mais loolu tekkiwul ne sa diine ji yëpp matal nga ko, des na leneen. Waaye ma des na déggee ne julli moom ku ko wattu it wattu na mboolem diineem, nga xam ne maanaam dara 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 desul. Ndax lan? Ndax kon ba dañ ciy déggee ne kon julli képp koo xam ne mi ngi sàmmante moom ci di ko jox ci waxtu ya, di ko jëfee ca jàkka ya, ma des naa sàmm ne kon kee diine moom sàmm na ko nam waree. Nga xam ci lañuy sukkandiku wane ne yeneen yi desaat yépp mat na, comme ni nga xam ne julli gi noonu la matee. Noonu li ko waral mooy nee na julli mooy li nga xam ne moom mooy feeñ nga ko gis ci nit ki, li des yépp na moom nit ki ak boromam la. Kon julli bu ñu gisee koo xam ne ma ngi koy sàmm di ko def ca waxtu yi, di ko defee ci jàkka ya, ma des naa sukkandiku ci loolu jàppe ne kenn nit ku baax la. Bal am na xadis boo ñu dafa wax ne koo ngeen gis mu fonk jàkka na ngeen ko seeral ak ngëm. Kon loolu day tekki la déggin woowu noonu. Mu teg ci nag daan ne waman dayyaxaha fa huwa lima siwaha adya. La nga waxoon fee ngay waxaat, maanaam képp koon nanga koo sànq, kon day mel ne sànq nga li desal lépp. Loolu ñaari anam lay jamteluwaat. Maa day jamtalu ne julli moom boo ko xasee ba sànq rek, laneen loo defaat sax baaxul, maanaam laneen loo defaat baaxul, ndax julli moom baaxul dara du baax. Loolu li koy dëggal mooy xadis bi yéen sax dafa wax ne ëllëg may xam li njëkk a xool ci jàmm bi mooy julli. Julli gi bu baaxee ñu doo ko xool leneen, bu baaxul nag moom duñu xoolaat dara, dañ naan li des lépp baaxul. Kon foofu li ma siwa at yaa mooy képp koo xam ne da koo sànq, sànq na léppam. Wala boog ñu wax la ñu waxoon ca fee rek te ca ba mu ko kii mooy ne bu fekkee da nga koo sànq, dalil la ci ne kon leneen lu dul moom it da nga koo sànq. Loolu kon dalil la ca, ndax comme ni ngeen ko xamee. Léegi nag ginnaaw loolu nag mu leen di xamal waxtu julli yi, comme ni ngeen ko xamee julli moo tax sax Imaam Maalik daat koy tàmbalee téeréem bi mooy njëkk a xamle waxtu yi. Maanaam julli ci waxtu lañ ko def, inna salaata kaanat ala mu'minina kitaaban mawquuta, mënoo koo def njëkk waxtu wa, boo ko def njëkk waxtu du wér. Loolu julli ñëpp dëpp d'accord nañ ci. Loolu moo tax nag mu leen bind di leen xamal julli ne leen da leen ko tàbbal ci waxtu wa. Mooy summa kataba an sallu ad-duhra ida kaana al-fay'u diraan ila an yakuna dhillu ahadikum mithlahu. Maanaam da leen bëgg a xamal waxtu julli yi, mu tàmbalee ko ci njëkk waxtu tisbaar.
Xëy na waxtu julli romboon nañ ko ci xadisu imaamatu Jibril, doon foofu dafa nekkoon mujmal boo xam ne leeralu ko, mais li tax na foofu taxawuñ ci ngir leeral ko waxtu yi, dañoo xam ne dana ñëwaat ci biir, ndax fii boo xoolee leetar bii nii ak xadis yi ñëwaat ci kanam yëpp day leeral waxtu yu julli fu mu tàmbalee ak fu mu yem ak yu mel noonu. Xëy na waroo xam-xam it am na wuute yuñ ci wut yoo xam ne kon mënees na koo leeral fii nii mu nekk occasion. Ba njëkk mooy an sallu ad-duhra ida kaana al-fay'u ziraahan ila an yakuna dhillu ahadikum mislahu. Li wax fii mooy tisbaar da leen koy julli bu fekkee fay u gi dafa yokk ba mat ab ziraa. Fay u mooy jant bu rëccee, li ñu naan rëccub jant nekk ci digg asamaan, loolu la ñuy tuddee kere googu la ñuy tuddee al fay u. Foofu la tisbaar waree. Loolu amul ak wuute, maanaam waroo xam yëpp dëppoo nañ ci ne tisbaar mi nga waree ci jant bi bu rëccee. Ah, masala nit ki bu xëyee takkaneeram day jëm soowu, mais day màgg, ginnaaw ba nag day daal dem di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku ba tolloo say tànk daanaka. Foofu la jant bi di rëccee nag. Bu rëccee nag, li mu wax ci xadis bi moom mooy bu leen gaaw julli, maanaam ngeen bàyyi ba mu yokk lu mat ab ziraa. Ziraa mooy xasab, maanaam ab kaar, mooy ab kaar. Loolu nag imaam Maalik day wane ne, wala boog fuqahaa Maalik dañuy wane ne xadis bii nii, maanaam li tax moo ne ni ngeen xaar ba mu des ab kaar mooy ñi muy waxanteel mooy jaraaf yi moom Maalik ñi nga xam ñoo jiite ci jàkke yi. Kon xadis bi ko dañ koy yan ci bu fekkee ci jàkke yi, bu fekkee ci jàkke yi la bëgg ñu xaar ab diir, diir boobu noonu doog a julli. Waaye bu fekkoon masalan kenn kuy julli la moom, boobaa laa daaxee muy xaar waxtu jant bi bu rëccee rek mën naa julli. Kon yeexe gi tuuti ñu ngi ko soppee ci jàkke yi, waaye bu fekkee kenn kuy julli du ko jar. Te loolu mooy mazhab Maalik. Waaye bu fekkee lu mel ne mazhabu Shaafi'i yu mel noonu, ñoom dañuy wax ne julli moom li gën rek mooy def ko njëlbéen waxtu wa, moo xam day kenn kuy julli wala muy mbooloo. Loolu mooy mazhabu Shaafi'i. Ku mel ne mazhabu Abi Hanifa nag, ñoom dañuy wax ne julli moom li gën mooy tuusu ñu koy yeexe ak julli gu mën a doon. Romboon nañ ca suba ga, waaye da ko noonu yeneen julli yëpp ñoom dañuy bëgg ñu di ko yeexe, di ko bañ a teel a julli. Kon waxtu tisbaar foofu la tàmbalee. Fan la yem? Tisbaar mi ngi yem ci, wala li nga xam ne moo siiw ci mazhab bi te moo ñëw ci nas bi Seydina Omar wax, mooy ne mi ngi yem ci nit ki kere googu bu fekkee dafa yokk di yokk ba tolloog jëmmam, nee na foofu la tisbaar yem. Maanaam doo ci boole nag maanaam tolloon ca ba tisbaar di jot, doo ko ci boole, mais bu yokkee ba tolloo sa jëm foofu la tisbaar yem, mooy ilaan yakuna zillu ahadikum mislahu. Loolu mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu jumhur. Abu Hanifa moom moo ci génn war ne foofu nekkul ne mooy yemukaayam, waaye tisbaar day dem ci nit ki ba keroog am keram di tolloog ñaari di ñaarte jëmmam, moom foofu la ko yemale, maa dem ba ñaarte jëmmam. Waaye li nga xam ne moo la jumhur sukkandiku mooy xadis bi, lu mel ne xadis Seydina Omar bi moom leer na naññ, te Seydina Omar ay jaraafam la ko bindoon te amul kenn ku ko contesté. Kon bal ma des naa sukkandiku ci ne loolu ijmaa la, ni ko Ibnul Arabi waxee ak baaji ak yu bëree bëri. Kon loolu mooy li wér. Mu tekki ne wal asra wa shamsu murtafia bayda naxiya, maanaam muy leeral takkusaan moom fan la waxtoom tàmbalee. Takkusaan waxtoom fi mu tàmbalee mooy fi nga xam ne fi la waxtu tisbaar yam, foofu la waxtu takkusaan tàmbalee. Yi nga xam ne mooy mazhabu Malik, mooy mazhabu Shafii, donte ñoom ñaar xam ne ñoo wute, ndax bu fekkee Shafii ak Malik, ñoom Malik day wane ne tisbaar takkusaan ñoom dañoo dugalante, maanaam bokkaale nañ ci waxtu wi, boo dee ba ci mujj waxtu wa dañuy dugalante ñoom ñaar. Mazhab bi nag wuute nañ ci ne ndax takkusaan moom mooy dugg ci biir tisbaar wala boog tisbaar mooy dugg ci biir takkusaan, loolu am nañ ci ak wuute, waaye am nañ ñeent rakkaa yoo xam ñoo koy bokkaale. Bu fekkee ne Shafii moo day wane ne ñoom ñaar bokkaale wuñ dara, maanaam tisbaar fi mu yem rek fa la takkusaan tàmbalee. Waaw, maanaam masalan xam nga ilaan yakuna zillu ahadikum mislahu, mislahu goonu bu egsee nag tisbaar jeex na, takkusaan daal dugg, waaye amul fuñ bokkee. Loolu it daanaka mooy mazhabu ñu bëri bëri, mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak at-Tabari ak yu mel noonu. Waaye lu mën a xew takkusaan foofu la tàmbalee, mooy fii tisbaar yem. Ka ci wuti waat nag mooy Abu Hanifa, moom day war ne takkusaan du tàmbalee foofu. Ma takkusaan fi muy tàmbalee mooy bu nee ba sa ker gi tolloog sa daal di ñaarte sa jëmm. Xam waxoon naa léegi moom dafa jàpp ne tisbaar foofu la yem, foofu mu yem na foofu takkusaan di tàmbalee. Nga xam ne Abu Hanifa waxam jooju moom waroo xam-xam yi daanaka kenn anu ci ak moom. Waaye nag ni mu ñëwee ci xadis bi ñu tiim mooy wal asra wa shamsu murtafia bayda naxiya, mooy takkusaan dee ko julli ci bu fekkee jant bi dafa yëkkatiku daal di weex tàll daal di set. Bayda naxiya daanaka benn la, mooy mu set leer. Masalan takkusaan buy jot nii boo xool jant bi day leer naññ, leeraay gi ni nga ko xamee ak weexaay bi doo ko xool ci jant bi, ndax jant bi yooyu jant doo ko mën a xool. Kon ni mu jaale woon ci xadisu Sayyidina Aïsa ba, Sayyidatuna Aïsa moo xam ne njëkk ñu koy mën a xool, waaye leeraay yaa ngi ko xamee ci suuf si masalan, mais ni muy tàmboo ci suuf si ak ci miir yi nga xam ne doo ko mën a xool, day leer nañ daal di weex. Kon foofu nga koy mën a jullee. Lim yëg daane xadara ma yasiru rakibu farsaxayni aw salaasa qabla xurubi shams, maanaam takkusaan nee na da nga koy julli ci waxtu woo xam ne boo jullee bàggal Raakib bi, maanaam ki nga xam ne dafa yor aw fas wala yu mel noonu, mën na dox lu toll ci ñaari farsax wala ñetti farsax njëkk jant bi so. Moom noonu la ko nattalee. Yii xeeti nattukaay la rek. Farsax bu ñu ko waxee mooy 3 mille. Mille nag moo ëpp kilomètre. Comme benn farsax bu fekkee mooy 3 mille, kon benn farsax day xaw a tolloog 5 kilomètre. Léegi nag diggante takkusaan tisbaar daf koo xayma ci diggante boo xam ne raakib bi mën na cee dox lu toll ci ñaari farsax wala ñetti farsax. Waroo xam-xam bi wuti nañ ci ñaari farsax wala ñetti farsax. Am ñu ne raaw yi bi moom moo sik sàkk, moom moo sik sàkk baax ndax Omar ñaar la wax wala boog ñett la wax. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ne Omar day gam-gamle, maanaam day nattale, maanaam diggante, maanaam masalan ngay wax dara daan ne ndab lii ma yor de mën naa jël 3 kilo wala mën naa jël ñett wala ñaar, maanaam entre diggante ñaar ak ñett, diggante boobu la. Kon loolu da nga ci déggee ne kon maanaam yéesul benn moom, waaye ëpp ñett, waaye diggante mu ngi nekk diggante ñett ak ñaar. Loolu mooy à peu près. Xëy na xadis bi bu fekkee wér dina Omar noonu la ko waxee, kon mënees na ko jàppee ne loolu la jublu. Am na ñu ne sax maanaam bu fekkee ñaari farsax ci koo xam ne aw doxinam dafa yeex, bu fekkee ñetti farsax ci koo xam ne aw doxinam dafa gaaw. Kon takkusaan ala ayati xaal noonu la ko Seydina Omar xamle ci leetar bi mu bind jëlee ko jox Maalik. Waaye ñun wax nañ ne mi ngi tàmbalee rek fii nit ki keram bu fekkee dafa dem ba tolloo jëmmam ba mat ko ñaar, maa fekkee ker gi dafa ñaar see jëmmam, foofu la tàmbalee dem ba jant bi so. Léegi lim na xabla xurubi shams, loolu am na wuute ci diggante Malik ak ñeneen, parce que am na ñoo xam ne jàpp ne takkusaan amul waxtu daruur ni mu ñëwee ci suba, suba moom amul waxtu daruur, danañ ci ñëw ci kanam. Takkusaan daa am ñu ko ñamaleeg moom war na ne amul waxtu daruur, waaye fekkee li siiw ci mazhab bi mooy am na waxtu muxtaar, am waxtu daruur. Muxtaar mi ngi yem ci bu fekkee daa dem ba gel, ba jant bi gel, foofu la muxtaaram yem. Daruur na doog a ñëw. Daruur mooy ñi nga xam ne ñoo waram ngànt yi, mooy ka ëmboon ak maanaam ka ëmboon sax, ka gisoon régal ak xale ba nekkoon ma kalafa yu mel noonu. Loolu mazhabu al imam Malik. Am nañu jàpp ne takkusaan amul waxtu daruur comme ni mu leeree ci hadis bii nii, xabla xurubi shams. Kon day wane ne li fekk jant bi so rek lépp yaa ngi ci biir waxtu bi. Léegi nag mu tekki wal maghriba ida gharabati shams. Bu fekkee ne timis moom war a xam yëpp dëppoo nañ ci ne timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sowee, comme ni ñëwee ci hadis bii nii, wal maghrib ida gharabati shams, loolu amul a wuute. Waaye nag wuute nañ ci fan la yem. Ah, war a xam wuute nañ ci timis ginnaaw bañ dëppoo ne mi ngi tàmbalee jant bi sowee, wuute nañ ci fan la waxtum yem. Li nga xam ne moo siiw, nga xam ne moom la moo siiw ci mazhab bi, nga xam ne riwaayaat yu bëri bëri ñëw ci jógee ci imaam Maalik, loolu la wax, te loolu mooy li siiw ci mazhabu Shafii, mooy ne timis amul ñaari waxtu, maanaam amul waxtu boo xam ne dafa tàllalu, benn waxtu la am. Benn waxtu mooy bu jant bi sowee, mooy ni ñu koy waxee téere yi ndaw yi rek naan la diggante woo mën nga faa jàpp julli ñaata, ñetti rakka. Waaye li ñu bëgg wax rek maanaam amul waxtu woo xam ne dañ naan la fii la tàmbali fii la yem, benn waxtu la am, mooy bu jant bi sowee, foofu nga war a jullee. Maa waxtoom nekkul loo xam ne dafa am imtidaat, benn waxtu la. Loolu mooy li siiw ci mazhab bi, moo siiw ci mazhabu Shafii. Li ko waral mooy ahadis imaamatu Jibril ci turuq yu bëree bëri yu mu ñëw, maanaam day wane ne timis waxtu wu mu ko julli woon tey ba mu xeesoo moom la ko julli woon, te yeneen waxtu yëpp da koy julli tey, boo léegi mu julli ko ci beneen waxtu, ñu war ne kon waxtu bi dafa daal di continuer. Waaye fekkee timis moom lépp ci benn waxtu la ko julli. Mais nag teewul am na ci ñu bëree bëri ci war a xam lu mel ne mazhabu Abu Hanifa ak Abu Yusuf Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ak Ahmad Ishaq, Abu Thawr, Daawud wa Tabari, ñu ñëpp li ñu wax mooy waxtoom mi ngi yem ci fàdduk shafaq. Fàdduk shafaq, shafaq nag dañ cee wute, shafaq dañ cee wute, waaye ñoom dañuy wax ne mi ngi yem ci fàdduk shafaq. Kon am na waxtu wax dafa am imtidaat dem ba shafaq fàddu. Léegi shafaq mooy lan? Shafaq li siiw ci mazhab bi mooy, te imaam Maalik loolu la wax ci al-Muwatta, mooy shafaq mooy xonq-xonq yi nga xam ne moo nekk ci timis. Timis bu jotee xonq-xonq yi ngi ci asmaan, loolu mooy shafaq. Loolu ba nee ba fàddu nag, loolu foofu la ñee wax ne foofu la timis yem. Riwaaye am na nettali nag jëlee ci Maalik mu wax ne maanaam timis yi waxtum day dem ba ci fàddu shafaq, comme ni ko waroo xam-xam yi waxee. Kon ñaari riwaaye moo ñëw ci imaam Malik. Benn bi day wane ne benn waxtu la am, amul waxtu bu continuer. Ñaareel bi mooy day dem ba shafaq fàddu, te shafaq moom mooy ba xonq-xonq yi demee. Ba ci desaan mooy gée. Gée moom it dëppoo nañ ci ne mi ngi tàmbalee ci shafaq bu fàddu, mooy wal isha ida gaba shafaq ila sulusi layli. Maanaam kon gée mi ngi tàmbalee ci shafaq bu fàddu, loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Waaye donte wuuti nañ ci shafaq mooy lan. Comme kon ni ma waxee léegi, bu fekkee ne safaq ci mazhabu Malik, ñoom dañuy jàpp ne mooy xonq-xonq kon ni ko waxee. Waaye lu mel ne mazhabu Abi Hanifa, ñoom dañuy jàpp ne safaq mooy weex-weex yi nekk ci timis. Moo la borom risaala doon junj naan la jërul ngay xaar weex-weex yi, day junj wuute gi ci am muy mazhabu Abi Hanifa. Ñoom safaq mooy weex-weex yi nga xam ne moo nekk ci timis, li fekk demagul rek kon day mel ne kon gee jotagul. Waaye li imaam Malik wax mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu Sawri, mooy mazhabu Awsaa'i ak lu ëpp ci waroon xam-xam yi, naka noonu loolu mazhabu Ahmad ibn Hanbal. Kon day mel ne kon waa Kufa rek ñoom Abu Hanifa ñoom ñoo ci wute, wane ne safaq mooy weex-weex yi.
Gee nag fan la yem? Gee it fan la yem dañ cee wute. Lim ñëwee ci xadis bi, xadis Seydina Omar bi, mooy guddi gi boo xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi mooy sulusul layli. Loolu jàppal ne mooy li ëpp ci war a xam li ñu wax mooy mi ngi yem ci sulusul layli, mais nag am na ñu wax ne mi ngi yem ci guddi gi boo xaajee ñaari xaaj benn xaaj bi, maanaam nisful layli, comme dana ñëw ci yeneen xadis yi ñëwaat incha allah. Kon xëy na xaw naa cee gudd, léegi mu des fajar. Léegi was subaxa, mën ngaa dem ci was subaxa wa nujumu baadiya mustabika, bu ko defee daan noppi ci waxtu yi benn yoon. Bu fekkee suba war a xam-xam yi dëppoo nañ ci ne mi ngi tàmbalee ci bu fajar fenkee. Loolu mooy fajar bu fenkee, mooy daa am lu ñu tuddee alfajiru alkaadib, am lu ñu tuddee alfajiru sadiq. Fajiru sadiq nag mooy fi fajar di jotee, nga xam ne masalan foofu la julli di ware, naka noonu foofu la lekk di xaraam yow fekkoon ci weeru koor. Loolu mooy leer gi nga xam ne mooy nekk ci penku gi, bu fekkee dafa tasaaroo ba daal di daj mboolem gox yi, loolu lañu tuddee alfajiru sadiq, foofu la julli di waree. Loolu war a xam dëppoo nañ ci xadis bi daf ko tuddee wan nujumu baadiya mustabika, maa yooyu jamono day fekk biddiw yi day daal di rankaloo, daal di dajaloo, daal di bëri, moo tax mu tuddee ko noonu. Baadiya mooy lu feeñ, mooy zahira, mustabika kadalika, daanaka benn la. Bu fekkee ne mujj waxtu suba yi dañ cee wute, imaam Maalik day nettali ci moom jëlee ci day nettali ci moom ñaari wax. Wax ju njëkk ji mooy ne suba benn waxtu la am, mooy day dem ba jant bi fenk, nga xam ne amul lu ñu tuddee waxtu daroor. Wax jooju nag moom la wax ci al-Muwatta, te naka noonu it Ibnu Wahb bi loolu nettali jëlee ci moom ak ñeneen. Te it ku mel ne Ibnul Arabi loolu lay dëgëral, ndax day war ne Muwatta moom la ci ñëw wari su ko yemal li ñuy wàcc mu dawoon wala ba dañ téere, ndax Muwatta mooy li nga xam ne imaam Maalik moom moo ko bind, daan ko jàngale, mbooloo jëlee ko ci moom, kon la ci nekk moo gën a dëgër. Kon li siiw mooy ne suba amul waxtu daroor. Waaye nag teewul Ibnul Xaasim moom moo nettali ne suba am na waxtu daroor. Kon Muxtaar mi ngi yem ci isfar, dañ naan isfar, bu demee ba leer foofa la yem, daroor tàmbale foofu ba jant bi fenk. Loolu nag moom moo siiw ci mazhab bi, daanaka téere bëri loolu ngay fekk, waaye ak wuute la. Darsu bi daal leer lool ne ndax moom teel koo julli ci lëndëm gi moo gën wala boo yeex ko ba mu leer moo gën, loolu ñëwoon nañ ci, xëy na du jar ba mu waat. Léegi nag xadis bi ñu mottale ko mooy li wax ne fa man naama falaa naamat aynuhu, fa man naama falaa naamat aynuhu, fa man naama falaa naamat aynuhu. Lim ne nag fa man naama falaa naamat aynuhu daal koy baamu ñetti yoon. Boo demee jàll Muntaxa bal baaji lay wane ne day jamtalu ne amaan daf koo jubloo tere mu nelaw njëkk muy julli gee, kon ni ñëwee ci yeneen xadis yoo xam ne mi ngi ci as-saxiixaani, mu wax ñu sallam kaana yakrahu nawma qabla al-ashaa'i wal xadiisa ba'daha. Xadis bu xadis bu wér la, mooy ne yéen sallam dafa sib nelaw njëkk gee ak waxtaan ginnaaw gee. Léegi li ñu ci ñoon fii mooy dafa sib nelaw njëkk gee, moo tax kon Omar xëy na loolu jublu mooy bu kenn nelaw njëkk muy julli gee. Amaane mën na nekk ñaan mu nekk loo xam duxaa una alayhi lay doon, maanaam képp ko nelaw Yàlla bu ay nelawam neex, xëy na loolu xeeti ñaaneen la. Fa man naama falaa naama aynuhu, ndax arab léeg-léeg da bu la bëggee ñaanal masalan jàmm ak xéwal yu mel noonu, mën na laa wax ne naamat aynuk, naamat aynuk, maanaam Yàlla nga am dund gu neex ak yu mel noonu. Bu fekkee safaan bi la, falaa naamat aynuk mooy Yàlla nga am lu naqari, wala boo bëggee nelaw Yàlla boo mën a nelaw ak yu mel noonu. Baamu gi nga baamu ñett yoon yi sax na ni salama lu bëree bëri daana wax, bu daan wax dara dafa daan baamu. Sax na ne bépp kalima bu mu wax ñu ci hadisu Anas ba ca Buxaari daf koy baamu ñett yoon. Kon arab yi loolu benn maanaam jikkoy arab yi la bu ñu wax di ko baamu, wala boog ñu ne ci yéen salama ci lañ ko royee, moo tax mu baamu ko ñett yoon. Léegi nag beneen xadis bi ñu tegewaat muy xadisu juróom-ñaareel bi, mu wax ne wa haddathana an Malik an ammihi Abi Suhayl an abihi anna Umar ibn al-Khattab kataba ila Abi Musa an salli duhra. Ba njëkk mooy xadis bi Malik mi ko nettali jële ko ci bàyyu taxam bu ñu wax Abu Suhayl, moom mi ngi tudd Nafi ibnu Malik ibnu Abi Amir. Moom tuddoon nañ ko ca ba ñuy xam ne Imaam Malik, ndax waxoon nañ am na bàyyi tax boo xam ne moom xaafis la di muhaddis, mu nettali jëlee ci moom xadis bii. Kon mi ngi ko jëlee ci bàyyi taxam boo xam ne mook bàyyam ñoo bokk baay, kii seen baay mooy Malik ibn Abi Amir, kon ni ñu ko xamee. Moom nag ci fiqa la nekkoon taabi'an, mi ngi fi jógee atum 140. Moom nag mu jëlee ko ci baayam, maanaam mu jëlee ko ci maamam muy Malik ibn Abi Amir mi nga xam ne mooy maamu imam Malik, comme ni nga ko xamee. Moom it waxoon nañ bokk na ci kibaaru taabi'an. Moom nag moo wax ne anna Umar ibn al-Khattab kataba ila Abi Musa an salli ad-duhra ida saagati shams. Bale xadis bi daanaka moo xadis bi jàlloon xaw nañoo nuroo, ndax xadis bi jàlloon moom Omar dafa bindoon jëmee ko ci jaraaf yëpp, maanaam ñi ko teewal ci ko goxaan yëpp la ko jëmee woon. Bu fekkee xadis bi nag moom daf ko bind jëmee ko ci ñi nga xam ne, wala boog jële ko jëmee ko ci kenn mooy Abi Musa al-Ash'ari, moom it kenn la woon ci ñi nga xam ñoo ko teewal ci gox goxaan yi.
Waaye nag bii day mel ne moom lay waqanteel an salli ad-duhra ida saagati shams. Ba léegi daf koy xam waxtu julli rek. Léegi fii am na sew sew bu fi nekk. Xam nga boo jàllee ci xadis bi jàlloon léegi ba muy digal mbooloo mi yëpp jaraaf yi, daa waxoon ne da ngeen julli tisbaar bu fekkee fay ubbi dafa dolleeku lu mat xasab, loolu la waxoon. Boo ñëwee fii ba muy digal kenn ni muy Abu Musa, maanaam yokku ci mu dolleeku, maa wax ko mu xaar ba ker gi dolleeku, dane ko julli tisbaar bu jant bi rëccee, bu jant bi rëccee julli tisbaar. Moo tax war a xam ne kon mësa Maalik ci lañ sukkandiku ñaari xadis yi wane ne sew sew bi mooy ne fii kenn nit la moom, maanaam kenn nit kuy julli la, kooku laa daaxee muy xaar dara moom, tisbaar bu jotee rek mën naa julli. Bu fekkee ne xadis bi jàlloon nag moom boobu mbooloo mi lay wax, ñi nga xam ne ñooy julli ci jàkkee ñoo lañ bëgg ñu xaar ngir mbooloo mën a daje. Moo tax kon ñaari xadis yi lañ boole ngir mën a istinbaat atte boobu noonu. Donte Shaafi'i d'accord ci moom day wane ne ñëpp ñooy am julli gu nekk li gën rek mooy julli ko ci njëlbéen waxtu yi kon ni mu rombee. Mu ne ko wala xasra nga julli takkusaan wa shamsu bayda naxiya qabla an yadxulaha sufratu. Loolu daanaka dafa gën a leer xadis bi jàlloon, ndax buñ nee shamsu bayda naxiya mooy njëkk mu am ay gel-gel, maanaam jant bi amul fenn fu gel, boo xoolee suuf si day weex tàll, boo xoolee miir day weex tàll ngir lu deful dara. Wal maghriba ida garabat shams wa axiril xisaa maalam tanam. Lim na nag wa axiril xisaa maalam tanam, loolu njëkk sax muy ñëw ci loolu nga leeral fi benn mbir, mooy ne day mel ne daf koy wax rek waxtu yi fa mu tàmbalee, mais waxu ko waxtu yi fa mu yem. Ndax boo ko tisbaar dana ko julli ko fii bu jant bi rëccee, mais waxu ko ne ko fii la yem. Ki muy waxal li ko waral mooy moom faqih la ci min fuqaha saxaaba. Kon day mel ne kon waxtu yi fan yem yi mën a xam na ko, moo tax mu gàttal ko nii rek. Naka noonu tàkkusaan it waxu ko masalan wala dara, dana ko julli, na nga ko julli ci biir waxtu muxtaar mi, mais leeralu ko fan la yem. Léegi mu tekki ne ko wa axiral ishaa maa lam tanam. Wa axiral ishaa maa lam tanam nag maanaam faaw nga xam d'abord comme li nga xam ne moo laa di junj léegi mooy julli, ndax teel ko julli moo gën wala déet. Li nga xam ne mooy suuti mazhab bi mooy ne julli moom li gën mooy nga teel ko julli. Tisbaar lañ ci settee te mooy waxtu tàngoor, mooy ñu yeexe ko tuuti wala boog ca jàkka ya. Waaye fekkee kenn ku julli moom daa daaxee moo koy yeexe. Mais nag teewul nag ku mel ne Ibnu Habib nga xam ne ci mazhab bi la nekk ak mazhabu Abi Hanifa, ñoom dañuy wax ne julli moom yeexe ko moo gën. Kon ñoom day mel ne kon xadis bi mën naa dëppoo ak ñoom mooy waa xeetan insha maalam tanam, maa li fekk ragaloo ne da ngay nelaw rek, li gën mooy nga yeexe julli ga. Ndax amaana comme que maadaama xëy na julli wu ci mbooloo yu mel noonu, moom kenn mooy julli, bu ko neexee mën na koo yeexe. Léegi nag am na ñu wax ne maanaam loolu du lool, maanaam Abu Musa al-Ashari ma naa déggee ci ne moom dafa nekkoon koo xam ne da daan gaaw a nelaw, maanaam da daan gaaw a julli, gaaw a nelaw. Léegi nag bu teelee julli nag amaana xëy masala nit ñi mën nañu bay ñëw, moo tax mu digal ko mu yeexe ko tuuti récemment ja al xaw mu jiite leen doo ko mën a nelaw. Am nañu ko déggee noonu. Loolu boo ko déggee noonu kon du dàqonteeg la jàlloon mu ne ci ne julli yi li gën mooy di ko yeexe julli, bu fekkee jàkkee ñu mel ne dañuy ñu yeexe ko ab diir. Mu teg ci ne wasalli subha wa nujumu baadiya mustabika, loolu leeloon nañ ko. Waqra fiha bi suratayni tawilatayni min al mufassal. Naka noonu daf koo digal ne koy suba gi na nga ci jàng ñaar rak ñaari saar yu gudd ci suwar al mufassal. Mufassal mooy li tàmbalee suratul hujuraat ba suratul abasa, la leen tuddee tiwaalul mufassal. Loolu la ko digal nag mu jàng ci saar yooyu noonu bu fekkee ci waxtu suba. Loolu nag comme ni nga ko xamee dañ ko sopp rek, may nekkul lu war, maanaam dañ ko sopp bu fekkee julli suba ñu guddal njàng mi comme ni ñëwee ci téere yi comme ni ñu ko xamee. Waaye nag li ma ta bàyyi xel mooy bu fekkee nit koo xam ne day jiite mbooloo, xadis ba dafa wax ne kiy jiite mbooloo nay woyofal, maanaam li gën mooy mu bañ a jàng ay saar yu gudd moom, ndax maadaama mbooloo mi xamoo leen, boo demee am na koo xam ne dafa tawat, am na koo xam ne daa amee xaaju yu bëgg a dox ak yu mel noonu. Kon li gën mooy ngay jàng saaru yem. Bu fekkee yow dong yaay julli nag moom saar bu la neex mën nga jàng, bu la neex mën nga jàng suratul Baqara. Naka noonu bu fekkee da ngaa nag mbooloo moo xam ne xam nga ne ñëpp bëgg nañ julli gu gudd, xamante ngeen seen biir, boobaa bu la neexee mën ngaa jàng lu bëri. Kon day mel ne xëy na darsu bi waree son na ko mën a yemale foofu, waaye xadis bi tegewaat nii moo xadis yi ñu romb nii daanaka benn la, moo tax see boo ñu jàng ko rek te bañ caa yaatal. Mooy xadis bi tege moo wax ne wa xaddathana an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi, ñu xam nañ leen, maanaam Malik moom xam nañ ko. Bu fekkee Hisham ibn Urwa nag, Urwa moom mooy Urwa ibn Zubayr, moom romb nañ ko ci xadis bu njëkk ba. Bu fekkee Hisham mi moom doomam la, nekk siqa, nekk faqih, bokk ci sixaaru taabiina. Malik nett na jëlee ci moom, naka Abu Hanifa nett na jëlee ci moom, ak lu mel ne Sufyaan Thawri ak Sufyaan ibn Uyayna ak Shu'ba, ak ñoom ñu bëri nett nañ jëlee ci moom. Moom nag kañ la fi jógee xaw nañ cee wute, waa xam ñu am ñu, waaye li gën a wér mooy mi ngi fi jógee 146, am ñu wax 145 ci la fi jógee. Moom nag moo nekk li jëlee ci baayam, baayam mooy Urwa, Urwatu ibn Zubayr. Moo wax ne anna Umar ibn al-Khattab kataba ila Abi Musa al-Ash'ari, Xadis bi jàll na, xadis bi daanaka benn la. Ne ko lan an sallil xasra wa shamsu baydaau naqiya qadra ma yasiru raakibu salaasata farasix. Bi daf koo gën a tënk rek, ndax bee du tuddoon tisbaar, bee tuddul tisbaar, toog sa landi. Léegi nag xadra ma yasiru raakibu salaasata farasix, xadis bii nii xam nga romb nañ ko ci foo xam ne dafa xoo jamtalu ñaar, mooy xadra ma yasiru raakibu farsaxayni aw salaasata farasix. Waxoon nañ ixtimaal yi am foofu, benn raawi bi xëy na moom moo déggul, maa moom moo sikk sàkka ndax ñaar la wala ñett ba daal koy tuddee noonu, wala boog Omar moo waxee noonu comme ni ñu ko waxee woon. Léegi nag fii nag boo xoolee moom maanaam nekkul di nattable, dafa ñëw rek wane ne ñetti farsax la. Moo tax wala xam di wane ne benn mën naa gën a dëgëral ne kon raayo yi ba fële moom moo doon nattable moom, mais Omar moom ñetti farsax képp la tudd. Waaw, maanaam lii mën na koo dëggal, waaye nag mën naa jamtale ne moom Xorwa mi it moom moo déggul, waaye Omar ñaar yëpp la wax, maa daa wax farsaxee ni wax salaat farasix, mais moom moo déggul wax ju njëkk ja. Waaye xëy na li gën a yoon maanaam mooy jàpp ne ñett farsax la wax rek, xëy na raayo bu njëkk moom moo nattable wala mel noonu, wala boobu ñu ne Omar ñaar yëpp la wax ci kaw à peu près. Léegi nag xëy na Xurwa moom moo jël bii nii, jàpp na xëy na bii moo gën a rëy, kon ñett farsax yi moo gën a wóor, kee moom daay tudd ñaar yëpp. Alay taxal war a xam lu ci nekk wax nañ ko ci. Wa an sallil ishaa maa baynaka wa bayna sulusil layli. Naka noonu nga bàyyi xel ne masalan comme ni ñu ko waxee ji ñëw nañ ko ci ginnaaw, mooy ki muy waxal Abu Musa al-Ash'ari la, borom xam-xam la, xëy na waxtu yi du ump ci moom. Moo tax fii daanaka boo xoolee détail bu baax, ndax fi ne wa sallil ishaa maa baynaka wa bayna sulusil layli leerlu ko ci gee gi fan la tàmbalee fan la yem, asaxulaa leer na fan la yem, mais waxu ko fan la tàmbalee, ndax xëy na ki mu waxal xam na ko. Dana ko jullil masalan day mel dana ko jullil fi waxtu wi tàmbalee ba ci sulusul layli, diggante ba na nga fi julli. Fa in axarta fa ilaa shatril layli, fa in axarta fa ilaa shatril layli. Gis nga imaam Maalik li tax mooy ne hadis bi day wane kon wuute moo am ci julli gee. Am ñoo xam ne muxtaaram mi ngi yem ci guddi gi boo xaaj ñetti xaaj benn xaaj ba, am ñoo xam ne boo xaajee ñaari xaaj benn xaaj ba, mooy comme ni ñëwee nii fa ilaa shatril layli. Kon bu ci nekk ak wuute la, bu ci nekk war a wax nañ ko. Wala takun min al ghafilin, ne ko wala takun maanaam bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàggane julli di ko yeexe ba waxtu wa génn. Am na xadis boo xam ne xaakim nettali na ko, moo wax ne man xaafada, yéen di mooy wax man xaafada ala haulaai salawaati almaktubat lam yuktab min alghafilin. Képp koo xam ne mi ngi sàmmonte ak waxtu julli yi ni di ko yoon am ko war a joxe, deesu ko boole ci ñu sàggan ñi. Moom la xadis bi di junj dina ko wala takun min alghafilin, maanaam na nga fonk julli di ko jox ci waxtoom. Kon day mel ne ma def naa yem foofu noonu, xëy na lu ci lëndëm ñoo xam naa sax moo jëpp, ñu ngi koy jégalu, lu ci leer ñu sante ko Yàlla. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.